Nga mën a duul, mën a fen, mën a nettali, mën a may sa bopp importance. Yow dama la xam. Yow tu es qui? Sale petit garce.
Jàppaloo ni lu ëpp la ñi ngay wax saay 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 d'abord ci kilifteef ci.
Kii daa mot kilifa, kii di Paaba Kooba, Paa Kooba bu tardé addunaam, Paa Kooba bu torox. Say moroomu sët yor réew mi, ngay naan da ngay woote super gatsa gatsa. Yow suñu super gatsa gatsa almeere nga jëm yow moto.
Jërëjëf, yéen a ko déggandoo. Gis nga mag mu yàqu mii, xam nga kii, xam ngeen ne noppal na askan wi, parce que askan wi xam nañu mbonam, xam nañ dimension mbon gi nekk ci moom, xam nañ dimension coxor gi nekk ci moom. Kii dafa noppal askan wi, mais xanaa xamu leen ne bari na ñoo xam ne kii leen gën ci réew mi. Am nañu ne ci réew mi noppi, kii leen gën. Seeni pexe yi mooy lan? Lor askan wi. Seeni pexe yi mooy lan? Réew mi dellu ginnaaw. Seen pexe yi mooy lan? Ñëpp di dund ay jafe-jafe. Barke Alxuraan, kii bari na ñu mu gën ci réew mi. Man maa leen wax lii, bari na ñu mu gën te ne mii toog fi ñu toog. Seen pexe yëpp mooy réew mi gàllankoor. Seen pexe yëpp mooy askan wi nekk ci jafe-jafe. Te ñooñu nag, yal na nu Yàlla musal ci ñoom, yal na nu Yàlla musal ci ñoom. Musiba mu ngeen yéene Sénégalais, yal na këpp ci seen kaw ak seen njaboot. Maa ngi ñaan suñ Borom, yow mi am te man, képp koo xam ne bëgg na askanu Sénégal loru, Yàlla bu ko sa bakkan fekke, yal na musiba këpp ci seen kaw. Sénégal a bari nit ñu bon. Barke Alxuraan, dimension mbon gën a yor amul menn réew mu mu am. Ñun am nan ay rebelle yu toog noppi, am nan ay jihadiste yu toog noppi, am nan ay assassin yu toog noppi. Sénégal kenn ëpp nu nit ñu bon. Man maa wax loolu. Nit ñu bon lan am, barke Alxuraan. Nit ñoo xam ne buñ sañan gone yëpp dañuy dee ba jeex, buñ sañan gone yëpp dañuy torox, buñ sañan genn gone du tekki manal ndeyam dara. Mais billaahi, dinañ leen jaay sunu bakkan, barke Alxuraanu Karim, te du ngeen ci am ndam, parce que leer na ma ne ñun la Yàlla àndal. Billaay wallaay, ëllëg yamal xiyaam, su ma yeewoo te yeewoowuma ca wetu ñi doon xeex Macky Sall dee, Yàlla bu ma yeewoo feneen. Barke Alxuraan, ñi nga xam ne ñoo nuy xeex ci réew mi, maa ngi ñaan suñu Borom.
Nit màgget nga, dee moo la dese, nga war a dem jaamu ji Yàlla, ngay naan ñëw da ngay ruube réew mi. Yow yaa gën a torox ci paa kooba yu ma xam yëpp. Ànd nga fekk say doom ñoom Macky Sall ñu nguuru pendant 12 ans, xuloowoo, xeexoo, xëppante woo asib doonoo si Papa Ndiaye. Nga bëgg a yow ne da ngay super gatsa gatsa ak ñun. Xanaa def nga sa héritage ba pare wala tàggul say njaboot, tàggul say njaboot. Yow paa bu torox nga, paa bu ñàkk fayda. Dama laa jéppi quoi. Yow dama toog, réew mi raw na la, bokkoo si réew mi. Ñun paa njëkk a juddu la de, paa bu réew ñu gën laa réew. Lu leer ni midi laa la wax. Paa bu torox, paa kooba ngay taxaw say moroom bu doon nan say say. Yow yaa torox, billaahi yaa torox. Sa mbaxane seytaane bi, sa mbaxane firaaw na, may ñu jàmm waay.
Yàlla bu ma dajeeg ñoom fenn ëllëg yamal xiyam. Du nuy nit, barke Alxuraanu Karim. Sénégal bari nit ñu bon, barke Alxuraanu Karim. Baaxunu guddi, baaxunu bëccëg, barke Alxuraan. Te waral na noo may benn waxtu boo xam ne police doxut, gendarmerie doxut, dinañ régler problème yëpp, barke Alxuraanu Karim. Bu Sénégal daa war a voter loi boo xam ne une semaine lay maye, amul jàpp, amul tëj, ñu régler problème mu réew mi, barke Alxuraan, une bonne fois pour tous, barke Alxuraan. Ñun ndaw ñi mën nañ koo régler ci minute, parce que xam nañ ñu bon ñi ci réew mi ñëpp fi ne, xam nañ ñi bëgg réew mi torox, xam nañ ñi nga xam ne buñ sañoon réew mi dellu ginnaaw, barke Alxuraanu Karim. Man léeg-léeg damay toog sax du ma xam, maanaam du ma bëggati sax dund, barke Alxuraanu Karim, ndax nit ñu bon ñu nekk ci réew mi, billaahi.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàlla na sa jàmm yàgg. Yaa ngi góorgóorlu de. Nee nag li la Yàlla teralee lenn kese la ci àdduna, mooy li jafe yenn mag ñi, magu saay-saay yi, li leen jafe yow loolu la la Yàlla may, mooy xol bu rafet ak yar ak teggin. Malgré réew mi yëngu na, ñëpp a ngi jàmbat justice, ñu ngi kaas, mais Diomaye laa gis président boo xam ne du génn mukk nga xool kanamam ni daa mer wala dafa mere askan wala dara. Chaque jour bu génnee rek da ngay xam ni kii jukkoy mbonaat moo ne ci moom. Mooy Bassirou Diomaye Faye mii di xool nit ñi nii, yërmande la am si ñoom. Bu sañoon da leen di xool ñëpp suur, dara du manqué. Moo tax Yàlla di la teralee foo dem rek, loo yóotu pour nga jot ko day yomb. Waaw, Ousmane Sonko nag gis naa mu bindal la tese si soutien bi nga soutien waa ji ci mbirum Amérique bi, coow li. Saa borom da lay may ndam de, barki Serigne Touba Mbacke, parce que fi ngeen jaar ba booyi xeex rayante, ñii dee dee, ñii daanu daanu, barki Serigne Touba Mbacke, loolu la la Yàlla sàngee mbalaan sutura, mooy da nga am yërmande ci askan wi. Te dama bëgg bu ngeen tëddee, muy yow Ousmane Sonko, muy Bassirou Diomaye, Ousmane Sonko na bàyyi baat bi muy wax.
Ay ñun xooluñu mandat ak ñu toog feek ñu jóge fi, li ñu war a def dina Ousmane Sonko. Yéen ñàkk leen a am moo doonoon suñu problème, mais bañ leen amee la jeex, dootuñu leen ñàkk. Ñun amoo leen fu ngeen mën a jaar ba rëccuñu. Xam nga ñun yéen da ngeen a defee ni ñun dañoo dof, wala ñun suñu xel yi dafa dem, wala ñun xamuñu réew ni muy doxee. Yow Amadou Ba mi ñu bëggoon a dénk suñum réew, nga xam ne yaram bi yëpp ay dóor la, yaram bi yëpp ay dóor martu la. Ana kiñ fi doon wax la Jóob mi tey, ban dossier lañ ko introsé waat, war a indiwaat tey jii nii? Manque bu nii génne waatuñu dossier bi. Pourtant justice bi mu ngi def ay action, nit ñee ko mënta gis parce que booy informé wuñu, xooluñu information. Ñaata arrestation ñoo war a ñëw ci fan yi? Am na ñu dul gàmmu ji. Dossier la Jóob bi ñu bari war nañ leen see def ay arrestation. Mais nag bu fekkee bu Amadou Ba bii moom, dossier Amadou Ba bii, ñoom a ponkal yi ñoo séddoo alal ji. Maanaam buñ séddoo woon lu am doole sax du garaaw, mais dañoo ñëw bàyyi alal ju toll ci ay nangami milliards laa la wax, ñëw séddoo 78 milliards. Maanaam li ñu signé ba wàññi ko, ba jubóo ak tënk ba wàññi xaalis bi, ñun looloo ñu jaaxal.
Hello gars yi, commando de Baye la 21 août l'an 2025. Gars yi, information bi ma leen di jox mooy États-Unis dañoo sanctionné quatre magistrats juges yu nekk Cour pénale internationale, CPI. Américains yi ñoo leen sanctionné ci att yi nga xamante ne ñooñu dañoo jël ndigal États-Unis ne carrément ñooñu waruñoo jël ndigal sans ñu yëgal Américains ak Israël. Benn juge bi nag, Mandiaye Ndiaye, sénégalais la, ci la bokk. Benn juge bu tudd Mandiaye Ndiaye, mu nekk sénégalais, ci la bokk, nekk magistrat juriste. Loolu nag am plus de 125 états, seul Sénégal moo contre carré li nga xamante ni mooy décision yu États-Unis jël. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye attaqué na directement la décision de Donald Trump, dit jamais vu. Plus de 125 états, Sénégal moo jël en première position, taxaw attaqué décision bi nga xamante ne États-Unis jël na ko démb. Diomaye attaqué ko. Leneen li ci gën a neexal encore, Ousmane Sonko ñëw félicité Diomaye. Ousmane Sonko encore attaqué la diplomatie États-Unis. Diplomatie États-Unis, Sénégal fait partie parmi les pays les plus pauvres de la planète, mais Sénégal moo njëkk a attaqué décision bi nga xamante ne États-Unis jël na ko ci sanctionné quatre juges yi nga xamante ne tey ay magistrats lañ nekkoon di liggéey lu am solo ci CPI, Cour pénale internationale. Te Sénégal bokk ci réew yu gën a njëkk a ratifié li nga xamante ne mooy protocole CPI. Loolu nag moo nekk à la une jamono jii may wax ngeen ci àdduna bi. Ousmane Sonko bind ci page Facebook am di remercier ki nga xamante ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu mu attaqué décision bi nga xamante ne États-Unis jël na ko pour sanctionner ces quatre magistrats, dont le juge sénégalais ci la bokk, Mandiaye Ndiaye. Ousmane Sonko encore feelu Diomaye ne carrément mu ngi remercier Diomaye, waaye aussi encore mu ngi attaqué Trump ak décision bu États-Unis jël. Diplomatie américain, Sénégal mu ngi leen di attaqué bu baax a baax, ne d'accordul, àndu ci loolu, di invité plus de 125 états yi nga xamante ne bokk nañ Cour pénale internationale, nañ attaqué li nga xamante ne décision bi américain yi jël pour sanctionner ces quatre magistrats yoo xamante ne ñu ngi nekk seen liggéey ci Cour pénale internationale. Américain yi nag dañu ak Israël dañu leen tere carrément ñu dugg fi nga xamante ne mooy États-Unis. Sénégal mooy lëmbee. Balaa dara xew, gars yi, wax leen ci commentaire yi jërëjëfe président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu ñëw ci mbiru scandale ArcelorMittal. Yéen ñëpp yéen a ngi dégg ArcelorMittal, ArcelorMittal, scandale bi, mbir mi nan la demee? Gars yi, xaalis bu bëri la, une valeur de plus de 3400 milliards la mbiru ArcelorMittal. Pour ngeen gën a comprendre ci gën a yomb, Ablaye Wade attaqué woon na fii Aly Ngouille Ndiaye jamono ju mu nekkee président ci wàllu ArcelorMittal ak bu mu nekkee opposant. Aly Ngouille Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy Macky Sall ak entreprise bi ArcelorMittal tubaab bi. Ablaye Wade xamal leen ne que Macky Sall dafa laale ak Aly Ngouille Ndiaye ci mbir moomu, ay milliards ak ay milliards. Muy benn. Ñaareel bi, ci nguuru Macky Sall bi encore scandale bi tëll. Tey nag convoqué nañ Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, ñoom convoqué nañ leen pour déglu leen ci wàllu li nga xamante ne mooy ArcelorMittal. ArcelorMittal nag une valeur de 3400 milliards, ñi ne 2500. Mbir mi daal ay milliards yu bëree bëri la gars yi dóor ci ndodd li nga xamante ne mooy Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye convoqué nañ ko tey, Amadou Ba convoqué nañ ko pour déglu ko. Waaye question bi may posé, ndax dañu leen di convoqué ngir déglu leen, ngir jàpp leen, ngir ñoom ñu delloo, wala parce que ñoom xam nañ nan la ak naka la nu mu demee, wala dañu lay convoqué ngir bëlëfe sénégalais, après ñu dellu seen kër? Où sont nos milliards? Ñun loolu la ñuy demandé. Suñu milliards yooyu fan la nekk? Responsable yi kan la? Est-ce que dañu leen di jàpp wala duñu leen di jàpp? Man personnellement, gars yi.
Xoolal ma xale bu jigéen bi, yëfu yabaate yi wala yëfu ku matadi yi mu def rek. Moom xale bu jigéen bi dafa seeti benn faram, nekk ak moom ba ay 1 heure du matin, mu ni ko day génn dem jëndi lii di cigarette. Moom mii di xale bu jigéen bi dafa génn tuuti rek, ay defkatu ñaawteef ñu ñëw yor moyen de transport, dugg ci biir kër gi, dem fekk waa ji biir néegam, maanaam kii di faru xale bu jigéen bi. Ñoom ñooñu di defkatu ñaawteef yi ñi ngi tolloon ci juróom.
Ba ñu egsee si néeg bi, dañoo jàpp kii di faru booy.
Man gëwma ne Aly Ngouille Ndiaye, Amadou Ba, gars yi dañu leen di teg loxo. Li ma gëm ne est-ce que du bluff du ñu leen convoqué, demander leen, après ñoom ñu dellu seen kër et voilà. Kon donc nag askanu Sénégal, encore de plus, dañuy demander à chaque fois suñu milliards ñu récupérer ko, parce que Ablaye Wade yàgg naa tuumal Macky Sall ci mbiru ArcelorMittal ak ki nga xamante ne mooy Aly Ngouille Ndiaye. Nañ déglu yoonu Sénégal ndax nañ def seen liggéey. Leneen li mooy cas Lat Diop. Lat Diop mbiram mu ngi gën a doy waar, parce que encore de plus mbiru LONASE la gars yi yëkkati une valeur de plus de 1400 voire 1200 milliards. Le journal Libération, Observateur génne que ne Lat Diop encore de plus am nañu ko ci tuumalaat ci wàllu xaalis boobu noonu. Am na wala amut, journal Libération bi daal nee na encore Lat Diop boole nañ ko ci association des malfaiteurs. Kon bi mbiru Lat Diop muy commencé gën a compliqué pour sooram, pour génnam. Kon ça va être très compliqué pour Lat Diop. Sama gars yi, partagé leen maximum Actu Info Sénégal. Lii laa leen indi woon 21 août l'an 2025. Commande de Baye la et maximum de partage. Jërëjëf Diomaye Sonko. Gars yi, na ko dal, tasaare leen ko. Intégralité vidéo bi ak live bi nag, li ma war a def, daw leen ngeen fekk ko sama page Facebook Commando de Baye, page Facebook Commando Baye vite fait, ak sama chaîne YouTube Séné 99 TV.
Bi dañ koo dëbb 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 ba booy bi mokk. Si tuuti la xale bu jigéen bi fekk si leen ci kër gi, wan leen fan la waa ji denc xaalisam mu tolloon ci 350 000. Ñu yóbbaale ñeenti téléphone waa ji, te ba ñu xaymaa valeur téléphone yi, toll na ci 400 000 francs. Ñoom ba ñu defee loolu bay daw, ci la ñii di dëkkandoo yi daa di gis mbir mi. Ñoom ñii di dëkkandoo yi tardé wuñu pour alerter lii di polisu Jàmm Gën Sicap Mbao. Si la fa envoyé suñu gars yi, muy waa brigade de recherche, nga xamante ni seen liggéey jamono ji ñëpp a ngi koy rafetlu. Ñoom ba ñu ñëwee, jot nañoo mën a teg loxo ñaar, muy xale bu jigéen bi ak kenn ku góor, di leen toppeegum lii di association de malfaiteurs, vol avec violence commis la nuit en réunion, avec usage de moyens de locomotion, avec machette et complicité. Comme ni ma leen ko waxee rek, bu leen bàyyi di def de, dee leen def, waaye ku def dinañ la jàpp. Jub, jubal, jubbanti.
Démb laa gën a confirmer ne maanaam ci gouvernement bi am na ministère yoo xam ne dañoo am problème mu communication, war nañ koo defaraat. Démb Xalaat TV dafa def maanaam jàngat communication bu am solo ci ministère de la communication. Ma wax ne vidéo boobu noonu Xalaat TV def, ministère de la communication da ngeen ko see war a fay sax. Ku dégloo wut vidéo bi, demal nga déglu ji vidéo bi. Ministère de la communication ndekete def nañ liggéey bu am solo ci durant un an yi ñu fi nekk, mais ministre bi communiqué wu ci, ministère bi communiqué wu ci. Pourtant jamono yee passé ne ministre de la communication génn na RTS ci communiqué, mais liggéey bi ñu def ci maanaam bañ fi ñëwee ba tey ci digg seen diggante ak presse bi nga xam ne dañ leen di diaboliser, réforme yi ñu def, communiqué wu ci. Mais Xalaat TV ni mu ko décortiquer, ni mu communiqué maanaam ci maanaam réforme yi ministère bi def, da nga naan maanaam ñii fan lañ nekk ba communiqué wuñ ci lu am solo li ñu def nii. Moo tax war ngeen a sant Xalaat TV, war ngeen a respecté gouvernement bi, war ngeen a respecté Xalaat TV. Te convention yi ngeen di joxe, di ko jox yenn presse yi nga xam ne maanaam dañuy dëkk di leen xeex, ngeen ci bàyyi xel Xalaat TV, ndax li njariñ li leen amal te teg ko ci dëgg nag. Faruñu ak yéen de, dañuy def li ngeen wax, liggéey bi ngeen di def muy lu am solo boo xam ne maanaam yenn ci Sénégalais yi ñoo ngi nekk di diaboliser ñi bañ réew mi, ñoom ñi ñë dëkk di ko leeral. War ngeen leen see sant tam, maanaam war jàppale leen, parce que koo xam ne daf lay jàppale ci njariñu Sénégal, da nga ko war di taxawu.
Am na ci ministre yoo xam ne barke Alxuraanu Karim dañ leen a war a dindi ba ñu set wecc, parce que liggéeyuñ. Vidéo bi, képp ku ko partagé wala nga aimé ko, maa ngi ñaan ci darajaay Seydina Muhammad, yal na la Yàlla teggil say coono àdduna ak alaxira ci barke Alxuraan, parce que lu ma itteel laa ciy wax. État bu Sénégal, autorité yi nekk ci biir réew mi, médecin après la mort amul njariñ. Yoonu Bambey Baari Ndondol wii, su fi jigéen ju wérul faatuwul, ay corante wuñ fi ay jaasi reyante fi wala ñu seppante fi ay sembeñ, billaahi dama wet, parce que lan? Population bi nag sonn nañu, maar nañu ci. Woo leen ne leen kaay leen dimbali ñu ci yoon yi ni ñu ko def. Bu ngeen ko taliw goudronné wu leen ko, kaay leen ngeen xoolal seen bopp li xew diggante baykat yi ak population bi. Da ngay dévier wala nga yor malade wala sa jabar di am doom, Bambey ngay évacuer.
Yoon bi yépp dañ ko gas, teg ay bant, ay dëkk, te boo jàddee lu toll ni tarfatu ay ni mënoo jaar ci biir ndox mi, des ci ndox mi, parce que ay charrette la ñu am, ils n'ont pas les moyens. Te tey nga jàdd, ñu jël jaasi daw jëm ci yow, wala ñu jëm ileer jëm ci yow, sa xol tàng parce que malade bi nga yor moom nga tal, sa xol tàng parce que yow yaa ngi gis li nga xam ne état moo la ci waroon jàppale, jàppale wu la ci. Ngeen génn daje, nga rey ko mbaa mu rey la, bakkan des ci. Ki rey du ne ci jàmm, ki ñu rey ay mbokkam ñàkk. Te nag pour ngeen régler ko motul 24 heures, parce que même bu fekkee ne mënu leen defar tali bi, mënu leen defar yoon wi, mais yéen, yéen a kilifaay dëkk bi, yéen la fi Yàlla teg, yéen a ñu yilif population bi, yilif baykat yi, yilif suuf si. Amul ci kenn ku ci am titre foncier. Fu ngeen bëgg yoon wi jaar, mu jaar fa. Su ngeen bëggee lii dakk, day dakk tey. Mais seetaan bi dafa metti. Te nag bu ngeen soxlaa, da ngeen di dugg ci àll bi, laaj ñu jox leen. État Sénégal du ville yi kese, génn leen ci àll bi ngeen xool diggante Bambey, Bari Ndorong, lii fi xew. Su bakkan waddee, bu leen ne yëguma ko, wante su boobaa dinaa génnaat wax ni ma waxee woon.